Bi mooy les articles minimum, da nga ko war a xam, les articles indéfinis. Bi mooy un, gis nga ko, un, bi mooy une, bi mooy des. Un, une ak des. Léegi un bi moom laay leeral fii, ma ne un masculin singulier. Fii ma jox la exemple: lépp loo xamante ni dañ koo góoral muy wane benn, un la ñuy utiliser, comme un stylo, oui, benn bic, un stylo, gis ngeen ko. Kon lépp luñ góoral benn la ñuy un bi la ñuy utiliser, comme un enfant, benn xale, comme yooyu noonu, un garçon, oui. Kon lépp lu ñuy utiliser mu doon benn, lii la ñuy utiliser bu dee góor la, un. Kon da nga koo war a xam. Léegi bii may indil la fa une, gis nga ko, une féminin singulier. Lépp loo xamante dañ koo jigéenal muy wane benn, une la ñuy utiliser. Exemple, une école, une école, benn école. École dañ koo jigéenal, comme une fille, oui, comme noonu. Léegi fii nii mooy des. Des mooy lépp loo xamante ni moom la ñuy utiliser bu dee mbooloo la, oui, comme ay nangam, ma ne la pluriel. Exemple, des élèves, des élèves, ay élèves, gis nga ko. Des enfants, ay xale, comme noonu. Des garçons, des filles, oui, comme ay xale yu jigéen. Kon lépp lu ñuy utiliser mu doon jigéen rek wala góor, mu doon mbooloo aussi, muy pluriel, dañuy utiliser des. Léegi fii nag question la, yéen a koy répondre. Ma ne la crayon, loo fiy dugal? Gis nga crayon, xool leen ni ma ko bindee bu baax. Ak table, lan moo fiy dugg, ban article? Ak enfant, gis ngeen enfant bi s la jeexee nag, ngeen bàyyi ci xel. Léegi bii tamit ban moo fiy dugg? Bind leen ko ci commentaire yi, dinaa répondre li ngeen bind yépp aussi, dinaa ko aimer. Kon yéen ñëpp bind leen ko ci commentaire yi. Li ci jot a bàyyi xel mooy un, une, des. Un pour lépp luñ góoral muy wane benn, une lépp luñ jigéenal muy wane benn, des lépp luñ góoral wala ñu jigéen ko te mu doon mbooloo, oui. Kon moom amul góor ak jigéen, mais lépp luy mbooloo rek nga bëgg a wax ay nangam, des ngay utiliser. Comme li ma ko waxee sànq, des élèves, des enfants, des garçons, des filles, des voitures, des bateaux, comme noonu. Kon lii bu leen ko fàttee bind ci commentaire yi, muy question bi: crayon, table, enfant, lan moo fiy dugg? Oui, crayon ban article la? Table tamit ban article moo fi war a dugg? Enfant ban article moo fiy dugg? Kon bind leen ko ci commentaire yi. N'oubliez pas vous abonner, like et partager la vidéo aussi. Boo leen bëggee jàng, bàyyi leen ñu message ci numéro bii.